Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yow mi seetaan, maa ngi ñaan nga partager vidéo bi, ndax yonente bi alayhi salaatu wasalaam nee na képp ku tegtale yiw yàkk ka jëf yéen a yam. Lii nag li ko waral, dafa am ñuy faatu ci réew mi te kenn du xam seeni mbokk. Loolu nag dafa am association boo xam ne mooy taxawee lu mel noonu. Ku ko jiite mooy imam Mouhamad Gueye. Xam ngeen ni bii nag dafa spécial parce que daan nan am ay lim, mais lim bii dafa gën a yokku. Tey am nañ 50 ak lu teg. Kon loolu xam ngeen ni sang baag, sang baag, denc baag, loolu liggéey bu rëy la. Loolu ku ko bëgg a teewee mën na ñëw la Dantec à partir de 8 heures. Su fekkee jullee ba la bëgg a fekke, mën naa ñëw à 11 heures cimetière Yoff, mën nañu fa xaar. Loolu nag ku ci bëgg am information, da ngay jokkoo ak imam Mouhamad Gueye ci numéro am 77 656 31 51. Ak képp ku am ndimbal boo xam ne tamit mën nga ko ci def, parce que xam ngeen ne lu tollu 50 nit ak lu teg, loolu liggéey bu diis la. Ku ko mënul jot ci numéro boobu tamit, mën nga jël numéro bii, mooy sama numéro man Madior Mbaye, 77 614 92 04. Man moo ma jox ndigal, man ak Ismaïla Sow bi yor page ISM Pro, ñu koy partagel information yi. Kon mbir bi nii la demee. Kon liggéey bu rëy la. Képp koo xam ne tamit bëgg na yiw, mën na ñëw teewee ko, ndax xam ngeen ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam nee na képp ku teewee sa mbokku jullit ci jullee ba, di nga am yiw bu tolloog jabalu Uhud. Nga fekke denc ba, nga am beneen yiw bu tolloog montagne Uhud. Loolu ci benn nit la ko wax. Léegi nag bu fekkee da ngaa fekk ñuy jullee ak ñuy denc lu tolloog 50 nit ak lu teg, loolu mi ngi tollu 100 montagne Uhud ak lu teg. Loolu yaakaaru na lool ci yiw ëllëg yowmal xiyam. Kon ñi ngi woo mbokk yépp ñu ñëw teewee, ñaanal seeni mbokk jullit, Yàlla yërëm leen, jéggal leen. Képp ku bëgg jàpp ci liggéey bi, mën naa envoyé ci numéro yi. Am na Wave, am na Orange Money. 77 656 31 51 mooy numéro amir bi, mooy Mouhamad Gueye. Ku ko mënul jot ci numéro boobu tamit, man sama numéro Madior Mbaye mi ngi nekk 77 614 92 04. Ñu ngi ñaanal mbokk yi nga xam ne faatu nañ yépp, yal na Yàlla yërëm leen, yal na Yàlla jéggal leen, xaare leen aljana firdaws. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.